Yàlla delloo si waat suñu biir, ndax Yàlla moom buy defar dafa mel ni kuy yàq. Waaye nag jaam bu ko Yàlla tegee nattu daf koy nangu, ndax bëri na ñuy dund te duñu am feebaru àdduna, duñu am benn gàllankoor. Le fait que yaa ngi dund nag, Yàlla di la teg ay gàllankoor, war ngaa sant Yàlla te xam ne Yàlla bàyyi na la xel. Alhamdulilah bu baax nag laay waxaat. Di la wax tamit nag benn affaire. Sama yaay moom xam naa ne mere nga ko, ndax diggante ndey ak doom la. Li ma lay ñaan rek mooy en tant que frère, sama yaay nga comprendre ko, te soo ko mënee jégal tamit nga jégal ko, soo ko mënee baalu yi tamit nga baalu ko, ndax diggante waajur ak doom fiiraange gi moom kenn mënu ko dindi, rawatina jigéen ak moroomam. Li fi xewoon yëpp il faut que mu réagir noonu. Waaye nag yow yaay doom, il faut que nga comprendre ko te xam ne waajur la, ba ilaa yow mi din waajur lay doon.
Dëgg la.
Te sa digganteeg Binet, Yàllaa ko tudd te Yàllaa ko jeexal. Diggante bu Yàlla tudd rek day am, waaye diggante bu Yàlla ne fii la yem, ala kul xaal foofu la yem, kenn mënu ci dara. Kon yaakaar naa jàng nga ci lu bari noonu.
Dëgg la Mansour, damay wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Ndax ñu bëri sama feebar bi dégg naa ci yu bëri, mu nekk natt boo xam te ne dafa tiis, ma tëdd mënuma jóg. Waaye di sant bi ma Yàlla booleeg mbokk yu mel ni yéen, ndax gisatuma woon kenn, samay collègues de travail ñi ma doon toogal guddi ak bëccëg, ñi nga xamante ne tey maa leen dimbali ci seen àddina bañ doon li ñu doon, ñi ma doon yëkkati sama alal di ko def ci ñoom, gisuma kenn, yow rek ak sama yaay. Ngeen taxaw ma taxaw bu rafet, gisuma ndijaay, gisuma bàjjan, gisuma kenn. Mu leeral suma bopp ni mbokk ndey moo koy jur.
Dégg naa li nga wax bu baax, di sant Yàlla bu baax laay def, di julli ci Yonent bi, ndax ku am njaboot jur ko fa nga war a jure, yar ko fa nga ko war a yare, ku mel ni yow mii ñëw di ko bëgg, sant Yàlla képp moo ca war. Ndax yow kuy nga kat koo foon mbalkaam war naa nangu, ndax kenn umpalewul sa diine ak sa lislaam ak lu baax li ngay dox ci quartier bi di ko ci wax. Kon nag lii kat mbégte mu rëy la ci man, di la xamal ni nag bu yàggee ci yow mii la, saa boo ñëwee ma fas diggante bi ci kàttanu Yàlla. Ah, dama am ku ma ko bokkal mu yaayam, ma bàyyi ko mu yëkkati ci kàddu, ndax xëy na am na ci lu mu ci war a wax. Ah.
Waaw, dëgg la nijaay. Ah, ginnaaw Yàlla yow yaay kilifa gi kay, yow yaa yor kàddu gi. Ñu kay boo waxee rek loo wax loolu la ñuy wax. Nafi nag moom daa nekk xale bu yaru, xale bu baax, dëgg Yàlla. Mu ko yem loola yem, toog na ci samay tànk. Ñu koy lenn rek ma ci jaaxal mooy imaam yi mën na ko papa.
Loolu du ci dara, loolu du ci dara.
Ndax tey firndeel nga loolu. Bi ma tawat bi dalee, bu la neexoon nga daw ma comme ñeneen ñi niñ ko defee, mais da nga toog des ak man ba pare téye suma business. Ndax tey su ma jógoon te fekk ma suma business di ko ne di dox tamit day gën a metti. Jàppewu ma ko tamit feebar, dama ko jàppe làmp boo xamante ni dafa waroon a ñëw nit suma àdduna war ma yoon bi ma war a jaar. Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Sama yaay nag yaay la, te yaay doj la, ñun ay nen lañ. Donc dëgg la que li mu def metti na ma lool, ndax tey erreur bu ma def ci suma àdduna, li ma gën a regret suma àdduna moom ko teg. Ndax Binet dafa nekkoon koo xamante ne ku sori la ci man, ku ma bëgg, xam nga fu ma toll ci moom. Tey benn suwe rek laa am suma àdduna, mooy mu dellu si waatoon taxaw ni ma Ali baal naa la àq. Mais nag Yàlla mooy boroom jaam ñi, Moom ñëpp moo jël ku ko neex, moo fi bàyyi ku ko neex. Fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yàlla xare ko aljanna, comme lu may ñaan chaque jour. Le reste garaawul, Yàlla baax na.
Bu jeexee jeex na.
En tout cas àdduna metti na, mais ah, nit ku nekk sa destin yow yaa koy choisir sa bopp.
Déedéet.
Mais nag sabablu rek, Yàlla bëy na sutura.
Jaar-jaar la woon.
Waaw.
Te yaakaar naa ne jeex na. Àdduna moom lépp ay nettali lay mujjee après.
Waaw, loolu am na.
Nag dañuy ñaan Yàlla nettali bi rafet. Te yow buroo nga fu mu toll nii, mooy loolu. En tout cas li ma la wax daal mooy li ma la waxoon rek. Grand nga, jantal buroo nga te ñàkkoo dara. Takkaatal jaaj yi ba mu dëgër. Xoolaat ci xale yi, dugal benn ci biir gàlle bi. Du noonu?
Damay defal casting bi yow moom, su ma la toppee mooy loolu.
Non, da nga koy lijjanti indi ko. Gàlle bi mooy loolu dafa.
Xaaral ma génn am dugg fii am benn action bu ndaw bu ma réglé.
Kaa ñu teg level deuxième.
Man café Touba laay naan fils. Yow xam nga loolu.
Booy daa mel ni tey amoo doole de. Waaye léegi-léegi.
Sëñ bi, jërë ngeen jëf, sama xol sedd na trop ci accueil bi nga xam ne moom ngeen ma accueil, teeru ma, teral ma. Ndax arab dafay wax ne kalimatu tayiba sadaqa, wax ju neex sarax la. Te bi ma ñëwee gis naa ne wax ju neex ngeen ma wax, teral ngeen ma, teeru ngeen ma. Sama xol sedd na trop. Soxna si nag dégg naa li mu wax, nee na Nafi xaw naa ko mat papa, wax na dëgg. Waaye ñun dafa am ku ñu Yàlla tànnloo, royloo ñu ko, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo ne nañ ko roy. Bi muy denc suñu yaay Aïcha, xale la woon. Bi muy denc Xadija, Xadija magee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 15 at. Kon te moom mooy suñu royukaay, kon moom la ñuy roy. Li am important te am solo mooy sama diggante ak Nafi li ci dox du mahaba, ndax mahaba mooy mbëggeelu romantisme, mais mawadda la. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma li taskunu ilayha. Mu ne man Yàlla maa def mbëggeel ko ànd ak yërmande seen diggante. Su bu loolu amee nag, li taskunu ilayha, ngeen mën a dëkkoo. Te suma diggante ak Nafi loolu moo ci dox. En tout cas bu yeboo ngeen seen xel na dal, ma gën a dalal seen xel. Dinañ ko toppatoo, dinañ ko sàmm, dinañ ko yiir. Ndax yonent bi moo ne bu ngeen gisee nit jikkoom doy leen, na ngeen ko may soxna. Wala nga gis nit jikkoom doy la, na nga ko denc soxna. Te Nafi gis nañ ne jikkoom rafet na, macha Allah. Waaye loolu dañ leen koy delloowaat, di leen ko sant, di leen ko gërëm, ndax yéen, yéen a ko yar, yéen ay waajuram. Kon nit bu melee nam mel, da nga koy sante ay waajuram. Ndax yonent bi moo ne addabani rabbi wa ahsana tahdibi, sama borom moo ma yar waaye moo rafetal sama yar. Kon yéen tamit yéen a yar Nafi, rafetal yaram. Kon dañ leen koy sante, di leen ko gërëm. En tout cas seen xel na dal. Bu soobee Yàlla nag, su ma yeggee dinaa yebal samay mbokk ñu ñëw ñaan si, ngeen may ma soxna, incha Allahu rabbi. Sama xol sedd na.
Jërëjëf. Cant googu nga ma cant nag, dama koy wëlbatiwaat ci yow, di la ko santaat bu baax, ndax it lii moom ab sag la, yar sa doom ci diine lislaam ba nituk lislaam ñëw di ko bëgg. Sant Yàlla bu wér la. Moo gënoon benn sàmba booy jóge ci àll ba ñëw takkal la ko, di la ko dóoral, di la ko saagaal. Kon daal imaam, jërëjëf. Baax na. Bu soobee Yàlla.
Waaw, jërëjëf.
Boo ñëwee rek dinañ ko daganal. Jërëjëf.
Doo xaar añ?
Ah.
Xaaral ba añ.
Añ bi fu mu toll?
Léegi ñu pare.
Naa ñëw rek, baax na.
Imaam, xaaral añ rek.
Soxna si rek moo ne kër ga.
Ah, kon baax na.
Soxna si rek, jërëjëf.
Mënoon ngaa xaar añ de.
Jërëjëf, baax na, jërëjëf.
Mënoon ngaa xaar añ de, imaam.
Jërëjëf.
Voilà, kon dama waaru si imaam. Daf maa bëgg a tembare nii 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 affaire de sëy. Te xam nga sama papa moom dafa sadik, tem tem ñu ñëw rek mu may ko jabar.
Ah, yow loolu lu ci nekk? Loolu moom deful lu dul neex. Ñaari doomu ndey yi di sëyandoo. Ah, loolu dara fayu ko.
Jànq, yow yàkkamti nga de.
Ah, dëgg laa wax di.
Omar yàq na la daal.
Dégg ko.
Omar, waxuma loolu de, yow an sa bant bi?
Ah, dinaa ànd ak yow di gàddu ay bant mel ni ku wéru. Ah.
Am nga fit de.
Ah.
Waaw, moytu xeer bi.
Ku wax gisuma ko?
Gisoo ko moom?
Ah.
Kon looy def nii? Ko woon gisoo ko?
Damay bañ a daal.
Yow, Omar yàq na la rek.
Mën a saaf rek.
Waaw Imam.
Yaa ngi xanaa da nga doon fobee rek.
Waaw, dama doon fomp di.
Dëgg la, dëgg la.
Dem nga ba ñëw?
Waaw, dem naa kër ñoom Nafi bu ñëw.
Ah.
Waaye nag ah, sama xol sedd na, nañ wax alhamdulilah rabbil alamin.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin.
Waxtaan nañ bu juboo ci ay kàddu. Vraiment seen xol sedd na, sama xol sedd na. Waaye nag lépp yow la. Ndax tey dama ne yow yaa ñëw nekk aawo ci kër gi. Aw yaay aw ma aw ci aw ma ci lépp. Tey bu yaatoo bu ku nekk mën a dugg, kon dañ la koy gërëmee, di la sant, di la gërëm. Pour wan la ne bég nañ ci yow, première cër bi nga xam ne mooy première njëkke, yow laa ko may. Xanaa loolu bég nga ci loolu moom.
Ah, loolu koy kontaan naa ci trop.
Kon voilà, mu ngoog, mu ngoog.
Ah Imam, man de boo gisee chaque jour ma naan la utal beneen soxna, lii rek laa bëgg.
Dëgg la.
Ndax umpale woon ak dëkk bi kilifa nga fi, te nit ñi dañ laa respecté naw loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Te bu dul dara sax nga wut koo xam ne dina la jural ay doom.
Fatou Kiné, wax naa la ba tàyyi, bàyyil di wax ay waxu ku la jural doom. Mën naa takk juróomi jabar te duñu am doom. Doom Yàlla moo koy joxe. Ñaata nit ñoo sëy am doom, ñaata nit ñoo am doom te sëyuñ? Kon Yàlla mooy joxe doom, te sëy contrat doom amu ci. Dama war a takk rek jabar takk, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne masna wa sulusa wa rubaa, takk leen ñaar, ñett ba ñeent. Kon ñun ndigalu Yàlla rek la ñuy wéyee, waaye du doom wala leneen. Loolu daal bëggatuma ko dégg sa gémmiñ, dégg nga?
Waaw, baax na. Kontaan naa trop ci première njëkk bi nga may.
Yaa ko moom, yaa
Mais xam naa ne moom fan yii danga may tegtal nag ma seeti sama jabar nag.
Incha Allah rabbi.
Faaw ma seeti ko nag.
Dinaa la jox tegtal nga seeti ko.
Waaw, defal lool. Waaw, eggal ci biir, maa ngi ñëw, waaw.
Sama ndey. Waaw, Koddu, looy ree?
Li ngay reetaan xanaa.
Man daal Koddu, sànq bi ñuy ñëw laa tasanteeg tonton Bamba. Waaye di gis maamam bi comme bu dem waaw.
Man de xaw damaa rëy, yow damaa ree ba sonn waay.
Koddu, yow am nga fit de, foo ko gisee?
Dama kaa imaginer nii rek.
Noonu kay lay mën a demee.
Noonu kay la demee.
Xaw naa dee.
Ooy.
Waaye Koddu nag, bëggoon naa ñu waxtaan.
Ah, lu xew?
Ngir Yàlla ak yonent bi, xew mi doo ñu bàyyi ñu réception.
Ah, na fi yow itam ku la bàyyi. Bàyyi ma defee ko niñ ko waxee rek.
Koddu.
Ndax ni ma mel nii, woote fi réception moom nit ñi wër ma, gàcce googu moom mënuma kaa dékku.
Koddu, wax ma nan nga mel.
Ah.
Yow fi mu toll nii koo waxul silmaxa nga du ko gëm. Yow yaa ngi sol comme nit ñi lu ñuy sol, yow dara manqué wul ci yow. Loolu du ci dara, fii àdduna la nag, bàyyi ñu ngir Yàlla, maa la ñaan loolu. Ñu réception xew mi neex tuuti sax, ngir Yàlla, waxal ma ko Omar.
Ah, naa ci xalaat de na fi, waaye li ma bëgg a def loo nii moom doy na waar torop. Yàlla baax na, dinaa ko xalaat bu baax a baax.
Loolu de man gisuma ci benn problème, ñu def ko daal mu neex, woo Jibi Gueye fii mu wàccee fii. Man maay sa doomu ndey te dinaa la coacher. Yow may ma li ma la ñaan rek, ñu xew xew mi réception bu neex, say xarit wuyu si la, lan la dangaa bokk ci nit ñi tamit.
Waaw, baax na, man daal dinaa ci xalaat daal. Li ma bëgg a def loo nii yéeme na torop, waaye Yàlla baax na.
Doo ko bañ de, dañuy xew, dañuy xew ba mu neex.
Yaa ngi noonu rek. Koddu moom mu maquillage moom taxaw ak bantam leneen la.
Nga gis ku jongo ma laay léeg la silmaxa bu ne jadd nag taxaw nii Di photo.
di photo. Wàññi Am nga melokaan.
Yow loolu dina neex de. Mais dina neex moom franchement, may ñu loolu rek ko.
Loolu la de, Yàlla baax na, naa ci xalaat.
Bu ñu Làng maa gëj a am xew, ñu xew fi lu rëy.
Waaw, lang yaa ngi noonu kon baax na, naa ci xalaat bu baax, Yàlla baax na.
Waa umpaañ.
Waa umpaañ, li may dégg dëgg la?
Ay cat, lu déggati?
Umpaañ, dégg naa sama nijaay dalay takkal wujj.
Ay caat, yow loolu day dara. Yow caat, yaa gën a xam ne loolu dara nekku ci.
Dara nekku ci.
Loolu lan moo ci ne?
Yow umpaañ, jigéen ju mel ni yow, tubaar fakàlla macha Allah, di nga nangu ku lay takkal wujj?
Ay man caat.
Sama maam da daan ma wax ne jigéen bëggul wujj, te kii nga bëgg ci sa xol bi, boo sañoon doo ko bokkante kaneen.
Yow mën nga ne nii rek lañ lay bàyyi. Moom man jommiwu ma ci caat nii.
Mary.
Waaw, sëñ Maodo.
Maa ngi jégalu nag bu njëkk ci coono bi, lu ci des itam métti bi ñu bokk. Li tax itam ma woo la bu njëkk mooy dafa bokk ci yi nga xamante ni jullit moom bu génnee àdduna, ginnaaw bu ñu ko ñaanalee ba noppi, ñu xool yi nga xamante moom la am te mënta ñàkk, ñu miiraas ko. Miiraas nag doon mbir moo xam ne mbir mu complexe la tey ci jamono juñ toll, ndax léeg-léeg sax kilifa génn àdduna sax mu dem ba tas, Mbokk ga wala mu tas famille bi. Ndax lan? Yàlla ak alal bi mu fi bàyyeeg lu ne. Te alal itam mbir la moo xam ne rek nit du ko yóbbaale. Kon ni kenn ku ne war naa jànge ci loolu. Moo xam noo toll wala Yàlla dafay cër. Li am solo mooy nga ñaan Yàlla bàyyi la njaboot goo xam ne ëllëg bis boo génnee àdduna ñoom ñu mën laa taxaw sa ginnaaw. Te ci aada it boo xoolee nit sax bu génnee àdduna tey sax ñu wax ne buñ ko miraasul du tàlli. Te diine itam ànd nag bépp aada bu rafet te jekk, moo xam nu mu mënti mel. Loolu tax ma ne naa la woo ndax Binta tey ci cër kenn mënu koo miraas te yow taxawoo. Kenn mënut a wax ci Binta te tudduñu la, ginnaaw Yàlla yonent moom yow la amoon, gisul ndey gisul baay. Moo taxoon ma ne naa la woo rek ñu xool nuñ koy defee ba mu jekk. Loolu daal moo taxoon ma woo la, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Modou, dégg naa say kàddu, macha Allah, wax ci rafet na. Waaye sëñ Modou, man de jamono jii ma toll, bu ma la nee mën naa tiim ay bagage yu Binet naan maa ngi koy miraas, waxuma dëgg. Ndax sëñ Binet dafa nekkoon kenn ci man, ñu nekk ñaar kese nag ni ay bët. Suñu yaay ak suñu papa teel a làqu. Binet xamul ku dul man, man it xaw ma ku dul Binet. Binet bu ay bëtam xonqee ci man lay ñëw, bu amee lu ko neex ci man lay ñëw, ba Yàlla tey dogal lii mu dogal. Ah, man dey bu ma sañoon ñu bàyyi ba ca kanam.
Waa mais fils, doo gaaw si caan bi. Ataay 2 heures de temps depuis boobu ba léegi.
Zo.
Ah, dafa am
yitte yi. Dama yàqamti loolu sama ataaya de.
Waaye gaawal nag.
Mais yow boo yow taxu goo jabar sa di ma yuuxu nii.
Ah, su ma neexee.
Mais yow boo taxee fan laa jëm?
Dama leen raw nag. Li nga waroon takk bu yàgg yéen xool.
Waaw, mais gars yi, yéen a ngi teg de.
Loolu information.
Mère de laa doon rootal nii bàyyi. Robinet moo coupé woon fan yii yëpp.
Xam nga robinet musul baax.
Ma non, fan yii yëpp robinet dafa coupé. Ma ne ko bàyyil ma jàppale ko, xam nga mooy loolu, comme que robinet ñëw na.
Nga mel ni kuy xeex, root rek nga mel ni kuy xeex nii.
Tamit yaa yaay laay jàppale, yaay
Alpha musu am njëriñ.
Saa yi laay waxal nii.
Ci lan?
Day tax góor jabar sa commencé di ma yuuxu gaawal si ataaya bi di di mbaw.
Mais wuy ma Affaire takk ngeen di wax. Bàyyi leen ba suba bu ñu demee toj fa.
Suba la.
Wàccee fa zéro.
Alpha tënk ko. Waaw, suba la kañ, suba la mariage bi dégg.
Du suba la mariage bi?
Suba la kañ.
Moom kaar da ko fay bàyyi.
Suba la dimanche ah. Nee naa Dimanche bii di ñëw bu si topp nga may naan suba.
Ma foogoon ne suba la. Wuy ma, bàyyi ma yóbbu bidon bi ñëw ñu teg.
Waaye tax nga am biceps de, nu mu demee noonu? Maa nga yëg ci weñ.
Bëri ko yi la.
Waaye sëga man maa ko muñ. Xam naa ne sañ nga koo muñ. Métti woon na trop ci man. Ma saali lu ne ma def ko. Waaye bi ma nee ba xam ne lii ndogalu suñu borom la it dama ko nangu. Anamu tey samay bët muur, Bint sonn ci di ñaan pour ma gis, man itam ma di ñaan pour gis sama jabar, parce que tey am jabar te mënoo gis nu mu mel. Tey ma gis, gisuma ko, man ma gis, moom gisuma. Anamu tey moom ma nga bàmmeel tëdd. Ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Ma xam ne Yàlla mi def lii moom rek moo ko sañ, te moom mi ko sañ comme def na ko, ma ne naa ko nangu rek. Loolu it laa lay xelal yow, nga nangu ko rek, mu woyof tollu. Ñu ñaan Yàlla mu indi leneen lu ko gën, donte ne dina jafe. Yàlla jox ñu xol bu ñu ko muñ loo. Man daal loolu laa lay ñaan. Boo gëmee loolu dana woyof ci yow, tax ñu miiras rek mu jeex. Loolu amul solo, Yàlla xam na ko.
Loolu nga wax tamit dëgg la, waaye sëñ, man it damaa bëgg nga may ma rek benn affaire, ñu bàyyi ba jëmmi jamono, ndax guddi yi ñu toll nii, wallaahi ay bagage bi nit mënuma koo tiim benn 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 yoon. Kër gi sax nag pour ma dugg fi sax problème ci man, problème la ci man, problème bu rëy rëy la ci man, ndax bu ma fi duggee rek sama xel mi yëpp day dem ci sama rakk ji.
En tout cas nag booy fils, ay bëgg a dugg cour des grands de.
Dugg naa ba pare.
Ah.
Dugg naa ba pare de.
Xam nga fi ngay dugg.
Déggoo ma ne dugg naa ba pare. Man nga yéen laay xalaat.
Bu yow nga dem laajte ji de.
Te Zora yéen doo leen ruus. Yéen ngeen, yéen ma ñëw barki dem moo njaay rek raw leen si takk jabar.
Ah mais c'est normal, sa vidéo moo fenk.
Ah non.
Ah, loolu dañ koy nangu de.
Yëngatu leen.
Ah yow xam nga ne ñun ñu ngi si yoon bi yow.
Yëngatu leen, ma instant bi soo ta depuis sànq maa ngi ree, maa ngi siiñ.
Looy ree?
Maa ngi laaj.
Ah.
Kuy dugg ci mariage kañ yaa ma gën a xam.
Kon da ngaa kontaan ni.
Waaye yow instant bi 17 ans laa am.
Lu nekk mën na la see fekk nag.
17 ans, j'ai 17 ans.
Mais man li ma lay conseillé daal mooy yokku muñ. Yombul de.
Non, yombul moom.
Baax na. Alors nga war a jaar yëpp jaar nga fa nag.
Fu caan bi tollu bàyyi?
Beneen bi mooy sëñ Mor, yow beneen waxul woon dara.
Bis boobu daal lu dul ñaan waxuma ko.
Waxul dara de, waxtaanee woo leen dara tamit.
Du ñàkk nag, du ñàkk tamit ñu waxtaan mbir ma fàtte ko.
Dëgg Yàlla, lan la?
Bilinde bi muy dem dafa yóbbaale ëmb.
Ëmb? Subhanallah.
Bilinde bi muy dem dafa yóbbaale ëmb.
Maa bëgg nga dalal sa xel.
Xam nga cofeel ci góor mook bu jigéen buum la rek bu Yàlla def ci ñaari xol yi. Ku ci njëkk a bàyyi di nga gaañ sa morom. Nit mooy dund te xamul, waaye ci loxoy waxtu ci la destin yëpp di ñëw, waaye ci loxo waxtu ci la mbégte yëpp di ñëwee ci àdduna. Man nag bëgg naa la ba noppi, man itam dara dudul tax ma di la bàyyi, ndax suma xol jox naa la ko ba noppi.
Ndax nit mën naa bëgg nit mën naa te yërëmu ko, te yërëmu ko, te yërëmu ko, baa mu yërëm, baa mu yërëm, baa mu yërëm te bëggut. Sëñ Modou, sëñ Modou, sëñ Modou, sama mbëggeel ci yow, sama mbëggeel ci yow, Yàlla rek, Yàlla rek, Yàlla rek moo ko mën a seede, ndax moom moo xam, ndax moom moo xam cofeel mi ma am ci yow, cofeel mi ma am ci yow.